Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ci lu xarala wi seen mbokk Alioune Badara Socé, Sud FM seen rajo, ci seen jotaayu tafsir mi leen defal ajjuma jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ seen Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Ñoo ngi ci saar wu tudd An-Najm, ñoo ngi ci aaya 32. Waaye ni ñu koy baaxu ji defe mooy jàng al ayat, door a ñëw ci jéem a firi ak jéem a tekki. Auzu billahi min ashaytaani rajim. Alladina yajtanibuuna kabaira al ithmi wal fawaxisha illa allamam. Inna rabbaka waasi'ul maghfira. Huwa a'lamu bikum id ansha'akum min al ardi wa is antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Fala tuzakku anfusakum, huwa a'lamu biman ittaqa. Sadaqallahul azim wa ballaga rasulul karim wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min ash-shahidin. Allahumma ij'al al-qur'ana lana fi dunya qarina wa fi lqabri mu'nisa wa fi lqiyamati shafi'a wa ala sirati nuura wa ila aljannati rafiqa wa baynana wa bayna sitran wa hijaba wa ila alxayrati kulliha dalilan wa imama bi fadlika wa juudika wa karamika yaa akramal akramin. Mbokk yi, yal na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Yal na Yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër. Borom bi nee na ñi nga xam ne ñooy def lu rafetut, dana leen fay lañ doon def. Ñiy def lu rafet nag, mu fay leen lu gën a rafet lañ doon def, ba noppi fay leen aljanna. Ñu ne ko ñu ñooye man ñooy ñi nga xam ne dañuy moytu bàkkaar yu mag yi, di moytu njombuteef yi, ba mu des allamam, muy bàkkaar yi poñ-poñoor yu sew yi, bàkkaar yu ndaw yi. Mu ne sa borom ku yaatu sutura la, nim leen xame kenn xamewu leen noonu, ndax moo leen sos ca biir jigéen ña. Mu ne bu kenn bàkku nag, ndax moom xam na kan moo ko ragal ak kan moo ko ñeme. Mbokk yi, allazina yajtanibuuna kabaa'ir al ism, ñu nekkoon ci ànd ak yéen maag Baay Mudu Jaxate, yal na ko Yàlla yokk wér. Bi wees ñu nekkoon ci bokk geek yu nu demee. Sunu kabirab tey muy bu fukkeel bi, mi ngi tudd azina, muy njaaloo. Borom bi daa wax ci njaaloo, te mooy góor gu joteeg ku ko daganut wala jigéen ju joteeg ku ko daganut. Bu dee sëy amut, àtte nañ ko. Bu fekkee sëy mas naa am, àtte nañ ko. Borom bi wax ne tabaaraka wa taala: azzaaniyatu wa zaani fajlidu kulla waaxidin minhuma mi'ata jalda. Bu ko jigéen njaaloo waxee wala ko góor njaaloo, àtte leen leen ñoom ñaar, ngeen dóor leen ku ci nekk 100 yari yoon, 100 yari yoon. Bu yërmande tax nag ngeen naan diine Yàlla ji dafa dang wala dafa métti wala àtte bi dafa sévère. Bu fekkee gëm ngeen Yàlla, penc mi looloo ci war a am. Bu ngeen gëmee àllaaxira, penc mi looloo ci war a am. Àtte bi it bu leen ko def ni àdduna yi def léegi, seen ay nit ñu agressé, ñu jàpp leen wane seeni ginnaaw, wala ñu def lu ñuy tere ci penc mi, Jaay drogue ak yooyu, ñu jàpp leen, wane seen ginnaaw fa, filmer leen. Sunu borom nee na mbugal gi moom na ko mbooloo fekke, mbugal gi na ko mbooloo fekke wala àtte bii. Sunu borom kon tabaaraka wa taala bi mu waxee ni ñuy àttee ñooñu, daanaka mën nga ne li des ci àtte bi yépp mi ngi ko indi ci nu ñuy def ba duñ àgg ci loolu. Waaw, daanaka li des ci àtte yépp mi ngi ko tëral ci nan la ñuy def ba duñu àgg ci kii di njaaloo mbaa kee di njaaloo, nan la ñuy def ba duñ ci àgg, nan la waa pénc mi def ba in tansurullah yansurkum, bu ngeen dimbalee Yàlla mu dimbale leen, bu ngeen dimbalee Yàlla mu dimbale leen. Waaw, mu tàmbali nag wax ne nii lañ koy defee ca àtte ya, nii lañ koy toppee. Tàmbalee ci àtte bi njëkk, mooy tere góor ñi ñuy tuumaal seen jabar yi. Dafa tere góor jëkkër yi ñuy tuumaal jabar yi, ndax ku tuumaal sa jabar rek ca ilimaan ngeen jëm. Waaw, moo naa am nag am nga firnde, ndax lislaam du wax naan boo amul firnde, waaye mën naa wax ne am nga firnde. Ku jigéen ki miim, ngeen dem ca ilimaan. Moom lay wax wallazina yarmuuna azwaajahum wa lam yakun lahum shuhada illa anfusahum. Ki tuumaal jabaram te amul benn seede, moom rekk moo ko fekke, kooku dañ koy waatloo, dañ koy waatloo ci billaahi innahu la min as-saadiqin, billaahi innahu la min as-saadiqin, ba muy ñeenti yoon, ba muy ñeenti yoon mu waat ci Yàlla ne lii muy teg jabar ci derub jabaram dëgg la, ndax moo ko fekk wala moo ko bett ak góor wala wala. Su waatee ñeenti waat yooyu ba noppi nag, juróomeel ba day wax ne bu fekkee damay fen, yàlla na ma Yàlla rëbb. Bu fekkee damay fen, yàlla na ma Yàlla rëbb. Ñu ne ko demal toog fee, daal ne ku jigéen ki kaay nga waat yow tam. Waaw, kaay nga waat yow tam. Fii tam borom bi ci kéemtaanu alxuraan, su ñaar ñépp waatutoon am ku ñu rey, su ñaar ñépp waatutoon am ku ñu rey. Moo tax mu ne wa yadra'u an al azab. Waaw, mooy ñu may ko moom tam jigéen gi mu waat, ndaw si waat. Waat moom tam na jëkkër ji waxoon, mooy billaahi sama jëkkër ji waxul dëgg, billaahi sama jëkkër ji waxul dëgg, wala boog billaahi sama jëkkër ji day fen. Bu ko waatee ñeenti yoon moom tam ba ko juróomeel, mu ne su fekkee sama jëkkër ji wax na dëgg, yàlla na ma Yàlla mere. Moom loolu lay wax. Kee daf naan yàlla na ma Yàlla rëbb, kii naan yàlla na ma Yàlla mere. Sëy boobu nag dootul continuer, sëy boobu dootul continuer, diggante ba day tas ba yomal xiyaamati. Waaw, al mutalaainaani laa yajtamiaani abadan. Buñ ko xasee tas, dootuñu ànd ba yomal xiyaamati. Waaw, loolu ci garde yi sunu borom teg ci diggante nit ñi ba duñ àgg ci li muy tere, ñu di ko tudde njaaloo, bunt boobu ci tëj ko ca la bokk. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Borom bi nag bi muy àtte lii, mu romb kër Aliyun, romb kër Uthman, romb kër Abu Bakar Siddiq, romb kër Umar ibnu Xataab, àgg ba kër sallallahu alayhi wa sallam. Xew-xew bi xewe fa, xew-xew bi xewe fa mooy xew-xewu ifk. Ifk mooy kàddu ñu teg ci jigéen. Jigéen sàngam daa mel nàngam. Waaw, Yëkkati baat ne jigéen sàngam daa mel nangam. Loolu mooy ifk. Ifk bi borom bi nee na usba ñoo ko def. Maanaam am mbooloo ñoo daje sos, muy usbatun minkum. Kër yonent ba la xewe, ci soxnaam la xewe. Borom bi dalal xel waa kër gi. Waa kër gi loolu xew, xew ci seen doom, waaw, xew ci seen jarbaat, xew ci kër yonent bi, xew ci soxnaam. Mu ne sos woowu am mbooloo ko ànd def ko. Jaa'u bil ifki, inna lazina jaa'u bil ifki usbatum minkum. Waaw. Mu ne yow mi nga xam ne nag, wala waa kër googu nga xam ne ñoom lañ teg sos woowu, buñ yaakaar ne baaxut, ah kay, baax na ci ñoom. Waaw, baax na ci, maanaam baax na ci ñoom. Bu fekkee ci sos rek la tege, kala teg sos wa, kala teg tuuma ja, moom sharrun ci moom, waaye xayrun ci yéen, xayrun ci yéen. Mu ngoog. Waaye nag li kulli imrin minhum maktasaba min al ismi, kenn ku nekk nag mën na caa bàkkaare. Waaw, li kulli imrin minhum maktasaba min al ismi, kenn ku nekk mën na caa bàkkaare. Ndax bu ifk, ba ifk sos, ba ifk nekkee ci penc ma, istalaqawnahu bi alsinatikum, sunu borom nee na dañu daal di ko partagé, di ca defi commentaire ba mu daj dëkk ba yépp. Nañ ko def woon ci Yusuf alayhi salaam. Waaw, moo tax mu ne li kulli minhum maktasaba minal ithmi, kenn ku nekk sa bàkkaar ngi toll ni ci la nga ca def. Ndax benn nga liir ko, mbaa nga commenté ko, mbaa nga partagé ko. Waaw, maa ngi ci suratu Nuur, maa ngi ci aya 32, maa ngi ci kabira bu fukkeel ca yajtanibuna kabaa'iral ismi, muy kabira njaaloo. Borom bi wax lu amaat solo ci wàllu woowu. Ku dégg ifk, ku dégg ifk, noo war a def? Mu ne lawlaa is sami'tumuuhu dhanna al mu'minuuna ala anfusihim wal mu'minaatu bi anfusihim xayra wa qaalu haadha ifkun mubin. Nee na ku dégg ifk, dangaa war a rafet njort. Boo dee jullit bu góor mbaa bu jigéen, dangaa war a rafet njort ci ne lii dal, lii dal, nga rafet njort ci ne man la dal. Waaw, ku ne daa waroon rafet njort ci ne lii dal ci xeet wi, dal ci kenn ci ñoom, ci ñoom ñépp la dal. Waaw, bu ko defee nga daal ne ah, haada ifkun mubin rek, daal di miimal kañu sosal, miimal kañu sosal. Waaw, loolu la sunu borom àtte foofu, loolu la àtte foofu, miimal ki ñu sosal, waaye àttan na ko, xam naa moo ko def ak, waaw, gaañi léegeeg yooyu yëpp borom bi nee na bëggu ci loolu. Lim bëgg rek mooy lii rek, ku ci nekk am njort lu rafet ci ne xaftaan bii nu solal diw dub xaftaanam. Waaw rek, xaftaan bii nu solal diw dub xaftaanam. Borom bi nee na ba tey ci kabira bi, lu tee ku ko wax rek ngeen ne ko na indi ñeenti seede, na indi ñeenti seede. Maanaam ku sosal nit, jigéen nga sosal, mbaa góor nga sosal, mbaa ñaar nga sosal, lislaam nee na bala caa kenn dugg ci partager ak commenter ak yër ko, na nga laaj ki ko def ñeenti seede. Ñeenti seede. Seede nag fii bëgguñu ci montage, bëgguñu ci vidéo, bëgguñu ci audio, déedéet. Arbaatu shuhada, ay nit la ñuy doon, ay jëmm la ñuy doon, ay jullit la ñuy doon, ñu maandu la ñuy doon, ñu maandu la ñuy doon. Te itam duñ bokk fu ñu xëyee, Te duñ wax séen nañ leen ñu génn ca kër ga mbaa ca néeg ba, duñ wax séen nañ leen ñu ànd mbaa ci oto. Borom bi dafa bëgg a ñag pénc mi ba yenn kàddu yu duutu fi jubati, duutu fi doxati. Mu ne suñu indiwul ñeenti seede, fa ulaayika indallahi humul kaasibuun. Yàlla nee na bu ñu indiwul ñeenti seede, xanaa ñaar a wax wala kenn wax wala ñett a wax, fa ulaayika indallahi humul kaasibuun. Mu ne ñooñu bu fekkee fa Yàlla la, bu dee fi yéen nag mën ngeen koo oyofal, waaye bu dee fa Yàlla ñoo ñooy ñi nga xam ne waxuñu dëgg. Ñu ne mooy ñi nga xam ne waxuñu dëgg. Mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Borom baa ngi ci ñag yi, garde-fou yi bu fekkee lañ koy waxe, wala barrage yi nga xam ne moom lay baare ci li muy tere ci penc mi, ñu bañ cee àgg, te mooy njaaloo googu. Mu xaat feneen ne istalaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwaa'ikum maa laysa lakum bihi ilm. Mu ne ngeen koy awante ci seen làmmiñ yi, ku wax jox sa morom. Ngeen koy awante ci seen gémmiñ, di ko wax ci seen gémmiñ yi. Te wax ji mujj, maa laysa lakum bi ilmin, amu leen ci xam-xam, amu leen ci xam-xam. Ginnaaw amu leen ci xam-xam, te xam-xam ba moo doon ngeen nekk ñeenti nit, waaw, bokk leen fu ngeen jóge, yem ca mbir ma ba am ci xam-xam yéen ñeent, ba am ci xam-xam yéen ñeent. Te du ngeen xam-xam bi tegul ci ñun ñeent ñoo leen fekk ca néeg ba. Xam-xam bi day weesu loolu. Ñoo leen fekk ñu sàngu ci mbàjj. Xam-xam bi day weesu loolu. Waaw, xam-xam bi day weesu loolu. Waaw, xam ne yéen xam nañ ne diw mii ak diw mii ñi nga am ak jote. Mu ne nag yéen a ngi koy awante ci seen làmmiñ yi, di ko wax ci seen gémmiñ yi. Waaw, démb ak niroog tey. Tey bu ñu yëkkatee baat boobu jëmale ko ci nit, ak ku nit ka mën a doon, ñi nit ñi ñeme nañ caa wax, nit ñi ñeme nañ caa wax, nit ñi ñeme nañ caa def commentaire. Waaw, gën a taqal mbaa miimal. Te bu fekkee maa laysa lakum bihi ilmun, ginnaaw amoo ci xam-xam, fekke woo ko yaag ñett, fekke woo ko yow yaag ñett, haza ifkun mubin rek moo la ciy génne. Nee na wa taxsabunahu hayyina, ngeen xeeb li ngeen di def lool, pour yéen defu leen dara, ndax seytaane moo ci liggéey. Wa huwa indallahi azim. Waaw, wa huwa indallahi azim. Am ca penc ma benn saxaaba bu ñu daan wax Abu Ayyub al Ansari, su ma jumut, jabaram ñëw ca kër ga, daa di tàmbalee def ay commentaire, def commentaire ci sos wi nga xam ne moom lañ sos ci kër yonent bi ci soxnaam. Jabar ja tàmbalee def ay commentaire. Waaw, léegi bi mu ñëwee tàmbali def commentaire, jëkkër ji ne ko waaw, yaag Abubakar ko gën, sa jëkkër ak Muhammad ko gën, yaag soxna Aysa ko gën, mook moom mook moom ba ndaw sa na tekk. Mu ne ko lay Alquran wax mooy lawla walawla is samitumuhu qultum maa yakunu lana an natakallama bi hada. Sunu borom ne na taxawaay bii lañu bëgg ñépp taxawe ko, mooy amuñu sañ-sañu di ci wax, amuñu sañ-sañu di ci commenter. Waaw, maa yakunu lana an natakallama bi haza, loolu la ñu Alxuraan jàngal. Daal ne subhaanaka, Yàlla tudd nañ sax sell, haza buhtaanun azim. Waaw, mbokk yi, Yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Borom bi nag mu ne inna allazina yuhibbuna an tashia al faisa fi allazina amanu, ñi nga xam ne bu ñu sañoon li nga xam ne mooy njombu téef ñu taqal ci képp koo xam ne yaa ngi bokk ci lazina amanu. Mu ne ñi ko bëgg, sunu góor ga Alaaji Seex Ture rahimahullahu wa radi anhu moo ñu daan wax fii day Yàlla àggul ci jëf, kii dafa bëgg rek nangam am, loola mu bëgg képp sunu borom nar ko ci duma ëllëg. Mooy yuhibbuuna an tashia alfaisa fi lazina amanu. Waaw, bëgg nañoo tasaare njombu téef ci ñi nga xam ne ñoo gëm. Lahum adabun alimun fi dunya wal axira. Allahu akbar. Yàlla nañ ci mucc, ngeen mucc ci. Ah, borom bi kon bi mu teree li mu tere, wax niñ koy attee, wut ca sàkku ca ñeenti seede, sàkku ca taxawaayu jullit ci moroomam jullitam muñ sosal. Waaw, moroomam jullitam muñ sosal, ba ñu xuus ca yëf ya, bañ faa wax te amu ca xam-xam, seedewu ko mook ñett, même bu dee moom dong bu waxee dañ koy dóor, bu dee mook ñaar ñuy ñett bu ñu waxee dañ leen di dóor, bu dee mook kenn ñuy ñaar bu waxee dañ leen di dóor. Borom bi ne yaa lazina amanu laa tattabiu xutuwaati shaytaan. Yéen ñi ma gëm, yéen ñi ma gëm, gëm ki ma yónni ci yéen muy Muhammad, gëm lim indi muy alquran, gëm ne bisa ngi ñëw ngeen tàggoog seeni bokk. Laa tattabiu xutuwaati shaytaan, bu leen topp jéego seytaane, bu leen topp yoonu seytaane, ndax seytaane bu sañoon yéen ñépp, yéen ñépp taq rip, kenn du baax ci pénc bi. Bu sañoon fu ngeen déggee dara ngeen wax caa wax a wax ba kooku dootul mën a génn. Yaa ayyuhal lazina aamanu laa tattabi'u xutuwaati shaytaan. Waaw, ñu ne ko ha, mu ne wa man yattabi xutuwaati shaytaan, na xam ne fa innahu ya'muru bil fahsha wal munkar. Seytaane njomb téef rek lay digal. Waxal ba ñu wax yaay kan, waxal ci mbir mi, lu tax nga ci noppi, waroo cee noppi, wax a wax ba nga wax. Waaw, wax a wax ba nga wax. Fa innahu ya'muru bil fahsha wal munkar. Wax loola ba nga wax. Wax loola ba nga wax. Ndax lan day da comme ñëpp a ngi wax rek, na fexe ba nga wax. Bu ko defee la la alxuraan jàngaloon ca logique ba, nga ne ko fa ñukk, daal di wax ni ñëpp. Boo waxee ni ñëpp, taq ni ñëpp. Loolu mooy xutuwaati seytaan. Loolu seytaan nun la ko bëggee, ay jéegoom nun lay mel. Mbokk yi, ci xew-xew bi, ifk bi ca kër sallallahu alayhi wa sallam, ci ay soxnaam, am ci kër Abubakar Sadiq genn gone gu fa nekk, waxambaane peut-être, ne ci kër gi ñu yoral ko léppam. Bu doon tey nga ne dañ ko jox ci kër gi benn appartement wala benn studio, dara dara manqué wu fa, te du fay courant, du fay ndox, du fay location, du fay location. Waaye bi mu déggee commentaire yi, moom xale boobu mu bokk ci ñiy def commentaire, te ci comme ci kër gi la dëkk, su waxee waxam ji mooy gën a garaaw waxi nit ñi, te poids bi waxam di am yeneen wax yi du ko am. Loolu tam ci xew-xew ci penc mi muy al ifk di sos, léeg-léeg day am ko bu ca waxee dañuy jàppe waxam poids bu rëy. Waaw, poids bu rëy. Xale booba bokk ci commentaire yi, bokk ci ñi koy partagé, ba Abubakar Siddiq njaatigeem yëg ko, te moo ko jox caabi studio bi, lal yeeg la war a am ci studio lépp nga fa. Gone googa am na sax ñu ne Mistax la tudd, am na ñu ko wax. Waaw, Boroom xam-xam ni léeg-léeg bu ñu dee tafsir ñaare duñ jaar ci turi gaa yooyee, ndax moytu wax ca tabarkalla tëdd noonu. Abubakar Sadiq daal di ñëw ci xale bi ne ko: delloo ma samay caabi te génn sama kër. Delloo ma samay caabi te génn sama kër. Ndax bu fekkee dañoo taqal sama doom, nga war na bokk ci ñi koy défendre, nga wax ci lii nga ci wax, partage ci lii nga ci partage, ak sa commentaire yu ñaaw yii, delloo ma samay caabi te génn sama kër. Di sànn. Allahu akbar. Delloo ma samay caabi te génn sama kër. Mooy aaya 22 ci suratu Nuur, wala ya'tali ulul fadli minkum wa saa. Borom bi ne Abubakar Sadiq, xale bii na ci kër gi def commentaire yii, moom moo baaxut, moom moo baaxut. Waaw. Mu ne ko: yow dangaa baax. Mu ne ko: waaw. Mu ne ko: kon nag commentaire yii mu def ak partage yii mu def, moom mi baaxut mën na koo def. Yow nag li ngay bëgg a def yow tam ku baaxut a koy def. Waaw, mooy def nga ma nangam, kon nii lay fayoo. Mu ne ko ku baaxut a koy def. Kàddu gi li muy métti métti, li muy naqari naqari, li muy ñàng-ñàng, dal ci sa kër, dal ci sa njaboot, dal ci sa doom, bum tax mukk nga nangu ay caabeem génne ko kër gi. Baye Modou Jaxate, lu yéemee ngu noonu. Baye Modou Jaxate, Abubakar Sadiq, suñ borom wax ko loolu. Waaw. Mu ne kon jëfum ji bum tax mukk nga waat ne duutoo ko jox. Bu ko ulul xurbaa defee, bul nangu say caabi. Bu ko masaakin yi defee, bul nangu say caabi. Bu ko muhaajirun yi defee, bul nangu say caabi. Mukk. Waxi tuuma bum tax nga nangu say caabi ci sa dëkkandoo bii nga fatoon. Waaw, nga di ko génne ko sànni ca mbedd ma. Wal yaafu wal yasfahu. Mu ne kuñ teg baat boobu, wal yaafu, nañ jéggale, wal yasfahu, nañ jëllale. Alaa tuhibbuuna an yaxfira llaahu lakum? Waaw, Abubakar, xanaa bëggoo ma suturaal la? Mu ne akay. Mu ne ko demal wëri ko, jox koy caabeem te bàyyi ko ci kër gi. Allahu akbar. Ndaw lu jafe, ndaw lu jafe. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Ci suratu Najm, aaya 32, allazina yajtanibuna kabaa'iral ismi wal fawaahis illa lamam. Ñu ngi ci kabaayir yi, ñoo ngi ci benn kabira bu tudd azina, te mooy njaaloo. Mu indi feneen, mooy ñi nga xam ne dañuy tuumaal as gor su jigéen. Muhsanaat, gaafilaat, mu'minaat. Muhsinaat, gaafilaat, mu'minaat. Amoo ci seede, du ngeen ñeent, du ngeen ñett. Bu ngeen ne ñett sax baaxut, du ngeen ñeent. Nee na ñooñu koy def, rëbbum Yàllaa ngi leen topp fii ci àdduna, nar a ànd ak ñoom ba àllaaxira, te su boobaa seeni loxo ak seeni tànk moo leen di seede. Waaw, moo leen di seede. Mu ngoog, mu daal di ñëw nag miimal alxabiisaatu lil xabiisiina wal xabiisuuna lil xabiisaati. Waaw, waaw. Ñi baaxut ñooy ànd, ñi baax ànd, ñi bonay ànd, ñi bon ànd. Ulaa'ika, waa kër gi, mubarra'uuna mimma yaqulu. Li ngeen di wax set nañ ci wecc. Moo tax bi ñu defee enquête, di topp enquête bi, waaw, di topp enquête bi ba gis ne wax ji ñuy wax ci pénc mi yépp, diwa ko wax, diwa ko wax. Ñu enquête ko moom, Ne ko ndax li nga wax nii, yow ci sa bopp da nga cee am firnde? Mu ne dama leen a séen ku góor ki taxawal giléemam, ku jigéen ki yëg ca giléem ga. Ñu ne loolu rek nga gis? Ñu ne waaw. Léegi ñu daal di xam ne kon sos bi, ifk bi, diw mii moo ko wax. Te la mu gis bokkut ak la xew. Ndax la mu gis mooy soxna si da doon wër caq bu ko réer. Te gëléem gi muy war ak kees lañ teg ci kaw, soxna yi di ca dugg. Ki nga xam ne mooy wommatal, moo koy wommatal gëléem gi, yàkkamti te ñi mu wut a wax ne ko ndax yéeg nga wala yéegoo, wala muy ubbi kaaf gi teg ci kaw gëléem gi pour xool ba xam yéeg na am déet, mu dem ak gëléem ga. Ki nga xam ne moom lañ fa bàyyi nag, nit a fay jaaraat pour mën koo jël mu dabi gaaya. Ki nga xam ne moo sos sos wi, seen kee du mooy wane ginnaaw, soxna si yéeg ci giléem gi, aha, mu daal di jël wax ja nag. Loolu kat la seen daal di jël wax ja. Waaw. Ulaayka mubarra'uuna mimma yaquluun. Li mu wax dara amu ci. Waaw. Waa kër gi set nañ ci wecc. Te lahu maghfira, danaa leen suturaal, wa rizq, naa leen wërsëgal karim. Ndax lii ñu leen wax tey métti na ci kër gi lool. Waaw. Te it téere yi di ko wax ba bisub tey bii, ba bisub tey bii. Waaw. Léegi nag borom bi ba tey ci àtte yooyu nga xam ne moom la jëmale ci penc mi ngir ñépp mën koo daw, mu wax lu jëm ci visite yi. Visite yi, nan lañ koy organiser, nan lañ koy nosee ba kenn du dugg ci kër jaambur fekk fa lu mel nii nga génn yóbbu ko. Waaw, kenn du dugg ci kër jaambur fekk fa lu mel nii nga jël yóbbu ko. Mu tàmbali nee na: yaa ayyuhal laziina aamanu laa tadxulu buyuutan xayra buyuutikum hattaa tastanisu. Fi mu tàmbalee mooy bu kenn ci yéen dem kër kenn te jëlul rendez-vous. Bu kenn ci yéen dem kër kenn te jëlul rendez-vous. Hattaa tastanisu. Bu kenn dem ci kër kenn te jëloo rendez-vous ca moom. Rendez-vous bi mooy lan? RV bi mooy danaa ñëw sa kër samedi 11 heures. Bul fa ñëw lu jiitu 11 heures. Bu 11 heures weesoo joxel ngànt. Waaw, bul fa ñëw lu jiitu 11 heures, bu 11 heures 8 heures joxel ngànt. Cheikh Abdourahman bu Gaynde Fatma ma la ca Touba Darul Xuddus, dañoo ànd ma ak moom di dem ci kilifa. Kilifa ga invité nu, bu doon bu ma bañutoon ndaw ko ndax ma ne invité nu reer. Ñu ne ñu 21 heures. Ñu teel a jóg, 20 heures 30 fekk ñu ca wetu buntu kër ga. Mu ne ma nañ avancé ba ne ñu taxaw fa 15 minutes yi des wala 20 minutes yi des. Allahu akbar. Ab bind bu am solo la. Bi ñu invité 21 heures lan na wax, ñun 20 heures 30 lañ àgg. Ñu taxaw fee nag yeneen 30 minutes yi, ñu taxaw ca 20, door na nga ñëw yëglu. Borom bi nee na bu kenn ci nun jëm ci kër nit te jëlul rendez-vous. Ndax bu jëlee rendez-vous mën naa am te toll ci jamono joj lu nit gis nettali ko, ya muy bañ ñu gis ko yépp daañ mën a denc loola. Waaw, daañ mën a denc loola. Su agsee, wa tusallimu ala ahliha. Boo agsee it na nga nuyoo. Da ngay jël rendez-vous, waaye boo agsee na nga nuyoo. Waaw, allahu akbar. Na nga nuyoo ci mooy bu fekkee sonnerie moo fa nekk, bës ko benn yoon. Bu kenn wuyuwut, ñaareelal. Bu kenn wuyuwut, ñetteelal. Bu kenn wuyuwut, dëppal. Dëppal. Sëriñ Sàmbay daana ko wax nag ne ak a jafe ci sunu réew mi.
Waaw, mu ne ak a jafe ci suñu réew mi, jóge cël ma xam mbaakol ñëw ba Louga di seet si Mbay, Oustaz Mbay Mbóoj, ñëw ba Louga di seet si Oustaz Mbay Mbóoj, nga sone kenn ubbilu la, nga ñaareel kenn ubbilu la, nga ñetteel kenn ubbilu la, nga war faa waññeekuwaat paasaat ci oti dellu cël ma xam mbaakol. Sëriñ Sam Mbay nee na ndaw lu jafe. Waaw, ci penc mii nga xam ne pencum aada la, ki sone kenn yëgu ko, day daal di yuuxu ca kaw, xanaa kenn nekkul ci kër gi, wala mu dóor ci bunt bi. Waaw, wala wala wala. Am na ci ko mën naa nekk ci bitti sax daal lay téléphoné. Waaw, bu ñu ko téyee ci bunt bi mën naa mu téléphoné la. Seetet. Waaye loolu lépp suñu borom mi ngi koy ñage yoon wi. Te lii nag boo ko waxee dañuy defe ne tubaab bee ko moom, ndekete lislaama ko moom. Bu ko tubaab bi jëfandikoo, jëfandikoo na sunu yëf. Waaw, tubaab bi bu ko jëfandikoo, jëfandikoo na sunu yëf. Waaw waaw. La Cheikh Al Hadj Malick daan wax ne, ah, nun de noo ngi fi nekki nafar téere bi rek, ñoom ñu koy jëfee rek. Waaw, la ñuy def di am résultat, ñun ñi nafar nu yem fan yemoon rek. Cheikh Al Hadj Malick moo ko daan jàngalee noonu, yor alxuraan di nafar rek. Waaw, di nafar rek, di wàcce rek, nangami kaamil, démb wàcce nañ ci juróom, tey ñett nangam, ziyaaro càlle ba wàcce nañ ca nangami kaamil rek, di nafar rek. Li téere bi di jàngale nag, ñu ne ko fa ñukk. Téere bi fii lim jàngale mooy balaa kenn dem kër kenn na jël rendez-vous. Boo agsee nuyool. Waaw, zalikum xayrun lakum laallakum tadakkarun. Waaw, mu ngoog, bu ngeen fa fekkut kenn nag, bu leen fa dugg. Boo ñëw ci kër nit fekkoo ko fa, mu ne bul dugg. Fala tadxuluha hatta yuzana lakum. Waaw, ñëw nga ci kër gi fekk ko fi kenn, wala bi nga ñëwee jabaram nga fi fekk. Boo amul ndigalu toog xaar, wa in qila lakum irji'u farji'u. Waaye cey, ñëw kër nit mu ne tey joxuma la rendez-vous wala mënuma la recevoir, commentaire ya cay tege, Yàlla xam na ne kenn mësu ko gis rek. Xam nga jóge fii dem kër imaam Ablaye Ndaw te tàggoo woo, jékki-jékki na fa jeef, boo moytul añ ba moom mën nga koo jaxase. Kon nag yëglu ko ne imaam Ablaye Ndaw àllarba danaa fa ñëw 11 heures. Waaw kay, loolu de moo gën a baax ci moom. Waaw, borom bi ci atte yooyu, ci atte yooyu mu wax góor ñi yaxuddu min absaarihim, wax jigéen ñi yaxdudna min absaarihinna. Waaw, daf ne góor ñi wàññi leen ni ngeen di xoole. Waaw, da leen def kot te wàññi faar yi. Faar mooy ku siggi xool ca kanamam gis fa dara lu mel ni jigéen. Kot bi nag mooy sëgg. Waaw, noonu la oto dawee léeg-léeg, def kot di nit ci kanamam, au lieu mu def faar di nit ca kanamam. Waaw, mu ne qul lil muminina yaxuddu min absaarihim, ndax wa yaxfadu furujahum, ñu mën a takk seen tubéy. Waaw, sajj saw xef mën naa tax nga mën a takk sa tubéy. Jigéen ñu ne ko sajj saw xef mën naa tax nga takk sab sër. Waaw, sajj saw xef mën naa tax nga takk sab sër. Ñaar ñëpp. Moo tax fii ci science, ñoom Imam Aboubacar Traoré, yal na Yàlla yokk ko wér, ci science dafa am ku bind téere ku tudd Alex Carrel, bind téere ba tudde ko Al Insaan Dalikal Majhul. Nit mooy ki kenn xamut. Nit mooy ki kenn xamut, boromam rekk a ko xam. Mu wax ca ci biir ay cellules yoo xam ne dañ ko tuddee cellule Alex Carrel, maanaam moom moo ko gis. Alex moomu def ne bu góor di xool jigéen, dafa am lumière buy déclenché wu ci ak yuuram.
Sànni ko ci yaramam, tasaaroo ci deretam. Bu deret ji tasaaroo mooy tax, nañ ma baal ci baat bi, li ci biir tubayam taxaw. Bu fekkee xool boobu am na ba cellules yooyu déclenché wu, loolu mën naa yëkkati li ci biir tubayam. Mu ne jigéen ja it noonu. Loolu kon boo jëlee loolu mu wax moom Alex moomu, jël li alxuraan di junju nii, boo leen sësalee da nga naan effectivement. Waaye it nag alxuraan nekku fi di wax ne science wax na dëgg, wala ñuy jël science di ko natt ci alxuraan. Li alxuraan wax daal mooy dëgg. Bu ko science waxee, science wax na dëgg. Bu ko science waxut, science waxut dëgg. Mu jeex tàkk. Mu jeex tàkk. Moo tax bu ñuy takk xale góor, da ngay seetlu ne dañ koy affecté jenn jinne joo xam ne lumière boobu nga xam ne mooy tàkk, moom lay dox digganteem ak moom. Soo masaan dem ci Cheikh Abdoul Hamdi Diouf te ñu takk la xala, moom it yam lay bindal ak yam lay jox, loolay tax jinne ja daw. Waaw, dégagé wu foofu fépp, ndax ay bombe lay doon lacrymogène ci moom, mu daw bàyyi la, su ko defee nga wér. Kenn mësu koo gis rek. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci ak seen njaboot. Borom bi, bi mu noppee ci tere boobu, mu ne parents yi, ñi nga xam ne dañoo am doom yu góor ak ñi nga xam ne dañoo am doom yu jigéen. Doom yu góor yu toll ci 25 ans, doom yu jigéen yi toll ci 9 ans. Wa ankihul ayaama minkum wa saalihiina min ibadikum wa imaikum. Na ngeen fexe ba al ayaama, góor ñi amul jabar, na ngeen leen may ay jabar. Wa ankihul ayaama minkum. Waaw, allahu akbar. Mu ne parents yi, wutal leen xale yu góor yi ay jabar. Jaam yi nga xam ne ñoo nekk seen biir it, wutal leen leen ay jabar. Jànq ji it, wutal leen leen ay jëkkër. Loolu na ngeen ci taxaw, na ngeen ci taxaw. Moo tax penc mi sunu ginnaaw muy pencum Laayeen di ci taxaw taxawaay yu rëy, ndax sunu borom moo santaane loolu. Wutal leen xale yu góor yi ay jabar, wutal leen jaam yi ay jabar, wutal leen xale yu jigéen yi, jànq ji, ay jëkkër. Penc mi nag dañ naan jëkkër ja teel naag, day yàq njàng meek nangam ak nangam. Sunu borom naa teelul de, teelul de. Waaw. Waaye léeg-léeg penc mi am ñu ne, ah, su fekkee amul xaalis nag, borom bi ne in yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Bu fekkee amuñu dara, man mii seen borom am naa dara. Bu fekkee amuñu dara luñ yore jabar, man mii di seen borom, man am naa dara. Ku jàpp ma jàpp, la ngay jàpp dëgër. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Bu ngeen dimbali Yàlla mu dimbali leen, téyel leen seen cummikaay. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Su ngeen dimbale Yàlla mu dimbali leen. Waaw. Te it sunu mbokkum daara ma ndeysaan Abdoulatif Guèye moo daan wax ne in tansurullah, in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Moo doonoon aw bàkkam, moo doonoon shiaaram. In yansurullah, in tansurullaha yansurkum, mu ne it in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. Waaw, tabarkàlla. Mbokk yi, yàlla na jàmm Yàlla nekk ci yéen ak seen njaboot. Ñu ngi jéggulu soxna, di jéggulu sëriñ si, di ñaan jàmm ci réew mi, réew yi ko wër. Teg leen seen baaraam foofu, ñaan sunu Borom may nu dund ba àjjuma te weesu ko. Ñaan ko mu def jàmm ci kër gii di Sud FM, def ko ci réew mi ak réew yi ko wër. Ci wàllu xarala wi, ki ci nekkoon moo di seen mbokk Alioune Badara Socé, ci tafsir bi seen mbokk Alioune Sall ak i sponsor am yi nga xam ne ñi ngi jàpp ci jataay bi buy tàmbali ak buy jeexal. Ku leen lim juum. Yal na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, te def ci suñuy poos dara. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.